Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Waaw, maa ngi tudd Birama Diop, dëkk Ñetti Mbaar ci marché bi. Man nag maa ngi jàngee fii aussi fi nga xamante ni mooy Djiddah Thiaroye Kaw, école 6 laa jànge sama école primaire. Après ma dem jàngee école CS3, dem lycée Limamoulaye, fa laa amee bac. Ci diggante bi aussi, Ñetti Mbaar mooy sama ASC. Football nañ aussi ci ASC bi cadet. Bi ñu jógee aussi lycée Limamoulaye, ñu dem université, jàng fa mathématique ak informatique. Yàlla dimbali ñu, ñu am concours ci niveau ingénieur informatique, dem Gabon. Donc ñu jàng Gabon 3 at. Biñ fa jógee, ñu ñëwaat Sénégal, tàmbali di liggéey. Liggéey nañ nag ci ay bërëb yu bari, lu mel ni CFAO Technologie, lu mel ni Sénélec, lu mel ni Tigo. Liggéey nañ aussi ak ministère des Finances, donc ci lu ñuy wax projet PVI. Fi ñu nekk nii actuellement mooy Promobile. Promobile moom la ñuy wax MVNO la, opérateur bu bees bi nga xam te ni moom mooy commencé 75, foofu la ñuy liggéeyee. Waaw, man maay candidat Yewwi Askan Bi. Mu nekk aussi benn candidature boo xamante ni balaa ñu see yegg, jaar nañ ci ay étapes yu bari, parce que dañ ni parti bu nekk ak mouvement bu nekk bu bokk ci biir Yewwi Askan Bi dafa waroon a yónni kenn koo xamante ni moom la ñuy jël mu nekk candidat, comme lu ñuy waxee candidat à la candidature. Biñ ko defee, candidat bu nekk ñëw posé wu, joxe programme am, et que ci biir loolu la ñu waroon a génne benn candidat ci biir Djiddah Thiaroye Kaw. Yàlla dimbali nañu nag, bi ñu demee ba ci cëppaandaw ga, ñëpp ñi nga xam ci dañoo posé woon seeni candidature dañoo mujjee bàyyi en faveur de ñaari candidat, muy man ak le candidat de Grand Parti. Bi loolu amee, comme coalition bi dafa wax ni consensus, maanaam consensus mooy waxtaan ba juboo, parce que ci biir coalition bi amul vote. Donc ci biir consensus boobu, comme amul woon, ñu ne woon dañuy yéegal dossier. Dossier bi nag mi ngi constitué woon CV boo xam ni day wax parcours professionnel, comme ni ma leen ko expliquer léegi, ak parcours politique, parce que parcours politique aussi am nañ ko, dinañ si wax tuuti. Day constitué wu aussi sa vision candidat bi, lan moom mooy vision am, ak parti bi nga xamante ni moom la bokk, lan moom mooy ancrage am local, c'est-à-dire parti bi nan la tëddee ci gox boobu nga xamante ni moom la nekk. Donc këyit yooyu yëpp la ñu boole yéegal ko ci kaw. Bi ñu ko yéegalee, man ma yéegal, sama naataango bi nga xam ne moom moo nekk Grand Parti aussi yéegal. Bi ñu wàccee, ñu daat ñuy tànn. Loolu nag ñi ngi siy gërëm ñi nga xamante ni ñoom lañ seqaloon liggéey bi ci biir coalition bi, parce que ku nekk am na rôle boo si joué ba candidat bi nga xamante ni moom mooy le candidat idéal pour la coalition Yewwi Askan Wi si Djiddah Thiaroye Kaw, ñu mën ko génne. Yàlla tombe nag mu nekk ak man. Loolu nag mu nekk benn fierté, waaye aussi benn sas boo xamante ni ja yëg nañ ni sas la bu ñu sas, parce que nit ñi am nañ yaakaar ci Yewwi Askan Bi, nit ñi yaakaar nañ ci nouvelle vision politique bi nga xamante ni moom la nit ñi proposé, mu nekk parti yi nga xam ne ñoo constitué Yewwi Askan Bi yëpp di def proposition boobu. Kon bu ñu jëlee sa yow sa jëmm ñu jiital la, mooy yaakaar bi ñu am si yow rëy na, te foog nañ ni incha Allah ci li ñu Yàlla may, ci ni ñuy doxalee ak li ñu Yàlla bindee, yaakaar nañ ni yaakaar boobu incha Allah dinañ ko doxal ba li nit ñi doon yaakaar si ñun, buñ ñu joxee mbir mi dinañ fekk loolu wala ñu fekk fa lu faraw, incha Allah.
Waaw, changement boobu dafa li tax mu war a am mooy Yàlla dafa may Djiddah Thiaroye Kaw ay doom yu xereñ. Djiddah Thiaroye Kaw tey doomam yépp ci fànn bu ne am nañ si ay xam-xam, moo xam ci artisanat la, moo xam ci technologie la, moo xam ci médecine la, moo xam sax ci BTP wala yeneen fànn yi. Waaye li ñu gis mooy Yàlla daf ñoo nattoo amaguñu maire boo xamante ni moom war naa mën a polariser compétence yooyu yëpp ba mën ko jariñoo ba jariñ si Djiddah Thiaroye Kaw. Ñun nag dañoo gëm ni war nañoo mën a jël maanaam doomu Djiddah Thiaroye Kaw yi, li ñu yor ci compétence, li ñu yor ci xam-xam, ñu mën ko boole mu nekk loo xamante ni luy jariñ commune bi la. Moo tax ñun ci suñu vision dañ ni ñun li ñu yitteel moom mooy la modernisation de Djiddah Thiaroye Kaw. Donc modernisation de Djiddah Thiaroye Kaw mooy li nga xamante ni mooy suñu objectif. Te Djiddah Thiaroye Kaw nag sori na li nga xamante ni moom mooy modernisation. Waaw, ñun ci modernisation ci olof mooy yeesal. Dañu bëgg a yeesal Djiddah Thiaroye Kaw, waaye yeesal boobu du moom li mu foog wala li mu def, parce que li mu def dañ koy tuddee ci tubaab lañ naan ay action en silo la. Donc dafa jël ay yenn mbir coqat coqati fenn def fa. Du loolu la ñuy xaar ci moom en tant que maire tey si Djiddah Thiaroye Kaw. Gis nañ li mu jot a réaliser ak façon bi mu ko réaliser, nekkut sax loo xamante ni population bi bàyyi nañ si xel trop. Gaa am na yu mu def yoo xam ni nduroog naag luy mel ni lu moderne, waaye du loolu. Ñun loolu jàppewuñ loolu modernité. Ñun modernité bu dee dañ koy wax ci baatu tubaab, dañ naan njiit bi dafa war a am une vision holistique, et ci vision boo xam ni daf koy war a teg ci benn rëddin, mu teg ko ci lu ñuy wax benn stratégie boo xam ni dañ koy àppal ab date. Donc ci tubaab ñu ne dañ ko war a teg ci benn période. Tey fi ñu toll nii, kenn mënu laa wax Djiddah Thiaroye Kaw lan moom mooy objectifu maire bi, fan la ci toll ak lan la ci jot a réaliser, lan la ci def ak lan la ci defut. Loolu amuñu ko. Te modernité mi ngi commencé ci organisation. Tey par exemple, le maire mënu la wax ñaata quartier ñoo am ci commune. Loolu déjà mooy problème bi gën a rëy. Commune, modernisation du rek ay dem defar ay place publique yoo xam dañ fay naan café, wala nga jël benn classe boo xamante ni toog nga 2 ans pour que classe bi mën a taxaw, wala nga dem ne da ngay defar benn CEM boo xam ni bokkul sax yow sa compétence, dem fekk foo xam ni dafay taa ba sànq taw bi passé foofu dafa amoon ndox, nga def fa fondation bàyyi ko fa. Loolu du modernisation. Modernisation mooy képp koo xamante ni identité remarquable la ci biir commune bi, que mu mën a jouer rôle am, mu am benn cohésion ci maanaam ci rôle boobu nga xam ne dafay jouer. Modernisation mooy loo xamante ni commune bi dafa xam day am point de départ, am ay jalons, mu am point d'arrivée ci fànn bu nekk. Ñu xam santé fii lañ toll, fii lañ bëgg a dem, di fa dox ay jéego di fa egg. Ñu am loo xamante ni moom mooy nag lu bees. Lu bees loolu ñu war a indi ci modernisation dëgg-dëgg si Djiddah Thiaroye Kaw mooy li xew tey te ñëpp di ko jëfandikoo, moom la ñuy wax xarala yu bees yi. Tey ñëpp gis nañ ni ku dem ci mairie ba ak anam bi mu nekkee, xam nga ni mairie boobu sori na trop jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy xarala yu bees yi. Ñun nag dañoo bëgg ci suñu gestion, lépp loo xamante ni dañ koy teg, li koy téye moom mooy li nga xamante ni moom mooy xarala yu bees yi, li ñuy wax la dématérialisation wala la digitalisation pour ñu. Waaw, man dama naan Macky Sall dafa tuuti ba pare tuutil suñu démocratie, parce que Barthélémy Dias candidat la. Barthélémy Dias bañ ko jëlee tëj ko ndax problème bi mu am ak Ndiaga Diouf, Macky Sall ci boppam ak waa Benno ñoom ñoo dem génne ko ca prison, ni ko dañ laa tooñ, def ko député. Donc tey bu ñu demee ba Barthélémy Dias juyoo ak ñoom, ñu bëgg a jëlaat sa même dossier bëgg ko ci toppaat, te ñoom ñoo ko waxoon dañ laa tooñ, kon xam nañ ni li ñuy def nii ay manœuvre politique la. Te Macky Sall nag ku tuuti la, parce que mënoo jël ku mel ni Ousmane Sonko Qui est le leader de l'opposition. Ñu xam Ousmane Sonko li muy peser. Moom gis na fi mu jaar ak Ousmane Sonko le 8 mars. Kon waroon na def leneen lu dul jël Ousmane Sonko di ko dugal ci prison, même bu doon sax une minute la, parce que tey dëkk bi kenn xamul woon nan la waroon a maanaam mën a mujjee bu fekkoon ñi mu fi bàyyi woon, parce que chaque fois nag su bëggee def jëfam yi day daw. Nit nag bu fekkee da ngay def say jëf, da ngaa war a ñeme nga jàkkaarloog ñi ngay jëflanteel, waaye doo teg say direction, teg say plan, daw bàyyi ñu réew mi, foog ni ñun dinañ taal réew mi. Kenn du ko taalal réew mi. Donc force de l'ordre yi mu yaakaar ak justice bi mu yaakaar ni mën na leen a utiliser pour museler l'opposition, ñooñu ñun li ñuy dund ba mu yóbbu ñu ci opposition, lu ko raw la ñuy dund, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal te gis nañ misère bi ñuy dund. Donc ñun li ñuy wax Macky Sall mooy na revenir à la raison, na revenir à la raison, mu déglu nag, maanaam mu déglu nit ñi nga xam ne ñoo koy wax dëgg. Gis nañ lu positif li nga xamante ni moom la juge bi def au niveau de Matam, indil ñu suñu liste yëpp. Ñu ngi koy xaar ci lu mel noonu mu def ko Pikine. Pikine du ñu nangu ñu rejeter suñuy liste. Donc Macky Sall ñu ngi koy wax mu revenir à la raison, moom ak ay préfet yi nga xamante ni mën nañ ni excès de zèle la ñu am ci jàpp liste Yewwi Askan bi, jàpp liste opposition bi di leen rejeter, te gisaguñ benn liste Benno Bokk Yaakaar boo xamante ni rejeté nañ ko. Li may dénk askanu Sénégal mooy élection yi dafa bëri enjeu. Enjeu bi mooy élection test la pour troisième candidature de Macky Sall. Macky Sall nag lépp lu mu am ci voix dina ko capitaliser pour ñoŋal troisième candidature am, te loolu xam nañ ni du lu war. Kon fi ñuy woo Sénégalais yi mooy nañu dem voter li nga xamante ni moom mooy liste Yewwi Askan Wi. En particulier waa Djiddah Thiaroye Kaw, ñu ngi leen di wax ni am ngeen liste boo xamante ni ay xale ñoo ci nekk, ay ndaw yu xereñ yoo xam ni ci commune bi lañ dëkk, bëgg commune bi, juddoo fi, yaroo fi, te xam nañ nan lañ war a mën a def ngir changer xar kanamu Djiddah Thiaroye Kaw. Kon ñu ngi leen di woo ngeen voter liste Yewwi Askan Wi. Jërëjëf Thiaroye Info, ñu ngi leen di jaajëfal yéen tam.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.